Ak étudiant bu ñàkk bakkanam fële ca Matam, dafa xaru. Moom mi leen nag, jafe-jafe àdduna bokk na ci li mu waxoon ni mbokkam laataa muy dem ni moo ko yóbbu. Gendarmerie ubbi na ci blanquette. Ali Bandel Ñang.
Néewub waajile gardien wu l'école Gudde de Ndiobé moo ci yem. Bi ñu avisé waa dëkk bi, amewuñu sax jafe-jafe ngir identifier ba xam turam ak santam ak fu mu bawoo ko. Naka noone nag la ñu daal di xamee ni ko néewu ba Jibi Dialla nekkoon ab ndaw bu amee 30 at, nekkoon itam université. Ci ay xibaar nag yi nga xamante ni taataan nañ ko ci biir dëkkub Gudde di Ndiobé, daanaka ndem si Yàlla si jotoon na cee waxtaan ak kenn ci ay sëram bu mu doon wax ne jafe-jafe àdduna tax na ba moom nekkam ci kaw suuf sax safatu ko. Waaye mel na ni kàddu yooyee njaboot gi wala sër bi jëlee ko woon au sérieux. Waaye gannaaw bi nga xamante ni yem nañ ci néewam mu nekk ci situation bu doy waar ci ab benn garab, notable dëkkub Gudde Diobé dañoo rek daal di saisir sous-préfet bu Agnam mi nga xamante ni moom it dafa daal di mobiliser élément yu gendarmerie nationale ñëw defi constat bi. Gannaaw bi ñu buubee corps bi yóbbu ko ca centre de santé bu Ciloñ, doon xaar itam digal bi war a bawoo ci procureur près tribunal régional bu Matam, kilifa googee daal di autorisé ñu jébbal ko boromam. Fii léegi ñuy xam nag fan la enquête bi nar a mujjee ak li waral dëgg-dëgg xaru wala pendaison xale bu góor bile te gendarme yi di ko wéyal. Ñu jàpp rek nag moom njombe gi moom dafa indi ab tiis ak naqar ci xol askan wi nga xamante ni ñoo bokk ci Gudde Ndiobé, nekk dëkk bi fare ci biir commune bu Dabia, digganteem ak tali bi RN2 nekk ci 5 kilomètre. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Étudiant bi faatu fii nii ci Dakar moom di turoo ci wuyoo ci turu Abdoulaye Ba, ca fac médecine la bokkoon. Waa amical ba nag daal nañuy génne ab bataaxal ne nag amul am njàng muy am foofee fii ak ne amuñu lu leer peng ci li faat Abdoulaye Ba, ba noppi itam ñu def ci enquête bi mucc ayib. Nee nañ itam leneen loo xam si bëgg nañ ko te duñu ko waxtaane moo di seen naataango yi nga xam ni dañ leen a jàpp, ñu daal leen di bàyyi ci ni mu gënee gaaw. Loolee itam la ñi nga xam si ñoo di waa fac sciences juridiques politique, di waa fac droit bu wax, ndax ne nag seen naataango yi ñu ngi fay bëgg a yàgg. 4 fan ngi nii ñu tee leen ci commissariat central bu Dakar te teewuñ leen ci dara. Serigne Saliou Diaw mi nga xam ni vice président commission sociale bu amical fac droit la, moom lañ ciy teewloog Mohamed Diop.
4 fan a ngi nii ñu ngi commissariat bu central. Te depuis boobu ba léegi nag gis nañ que ni amul lenn loo xam ne li wax ne lañ leen toppee. Ñu ngi leen nag am lu leen tuumaal, parce que nag tuuma ak wax ne lañ leen toppee daa wuute. Dañ wax ne dañoo constaté ay yàqu-yàqu ci université, dañoo ne kat ñoom la. Te bu ñu xoolee communiqué de presse bi nga xam ne moom la procureur de la République bi, ñaareelu paragraphe bi, neen ñu ngi continuer enquête. Lii firnde ni kon amagul leen lu ñu leen toppee. Léegi comme amagul leen lu ñu leen toppee, ñoom def nañ 4 fan fële ca commissariat bu central. Yoon nag nanguwul nga def commissariat central, nga def commissariat 4 fan ñu continuer teel fa. Di wax que nag ne ñun négociation yi nga xam ne moom la ñu war a amal, duñ waxtaan ak kenn, duñ négocier ak kenn ku du président de la République. Te négociation yi mënuñ koo def tant que suñu représentant yi génn. Ki nga xam ne moo faat bi suñu camarade étudiant di Abdoulaye Ba, docteur dañoo génnee firnde comme tey dañ koo dóor ba dafa am ay gaañu gaañu, loolu moo waral mu génn àdduna. Mais gis nañ que démb communiqué de presse bi nga xam ne moom la procureur bi génne dafa ne kat li nga xam ne moom la leen jox ko ay élément ak li am dafa xaw a wute. Procureur si boppam wala tey ak ku mu munti doon, bu la tey médecin joxee tey benn preuve, da nga ci mën a basé, c'est-à-dire dafay nekk élément boo xam da lay dimbali pour nga mën a def say enquête, waaye waroo mën a ñëw ne kat da ngay remettre loolu en cause.
Ci fàttali, ñoom ñetti étudiants yooyee ñu jàpp boobaak léegi kon ñi ngi ci ab garde à vue ci commissariat central bu Dakar. Lu jëm ci coow yi am ci université yi, bi ci mujj ci daara ju kawe ji nekk fii nii ci Dakar la xewe ba étudiant faatu fa, Abdoulaye Ba lay wuyoo. Thierno Alassane Sall joxoñ ci baaraamu tuuma ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko, ndax nag moom député bi dafa jàpp ni réew mekk ni mu gàllu goosee cin li di baxe fu nekk da ko dépassé. Doon na amal janloog taskatu xibaar yi, ay kàddoom ak ndongo ka.
Gis nañu image yu choquante yoo xam ne mënuñu woon xalaat ni dina am Sénégal gannaaw bu Pastef ñëw pouvoir, ak lu ñu wax ci ñoom, répression policière, répression aveugle, lépp. Ñoom amul lu ñu fi waxul police. Te ñoom du ñu wax ni li xew lundi bi daf leen bett, lundi 9 février bettu leen. Donc ab teyeef la, boo teyee ab mbir nag def ko, doo tourner di ko wutal ay responsable. Ñaar ba mu amee dafa wone Pastef ak nguur gi ñàkk a wekk ak ñàkk yërmande bu ñu wone ci Sénégalais yi, parce que le lendemain dañu def conférence de presse, jàllale rapidement ay jaale, waaye taxaw surtout ni réforme bi nga xam ne moom la ñuy sumb dañ koy def, ça passe ou ça casse. Loolu la ministre De l'enseignement supérieur wax réforme se fera après que bu ñu dëbbee doomu jàmbur Abdoulaye Ba, yàq ko yaxeet. Nee nañu ñoom dinañu enquête, ñu ngi leen di déglu. Crise bi, jàpp naa ni lu mu ñu mënoon éviter la, maanaam boomu Abdoulaye Ba bi, lu ñu mënoon éviter la. Te Ousmane Sonko am na ci responsabilité morale. Ki rey xamuñu ko, waaye ki responsabilité morale deewaa ji, Ousmane Sonko bokk na ci. Donc les conditions étaient psychologiquement réunies, d'autant plus que étudiants yi dañ jàpp ni que dañ leen wor, Pastef daf leen wor, parce que loolu bokkul woon ci projet bi. Projet bi moo doon dañuy yokk bourse yi peut-être. Projet yi moo doon étudiants yi day gën a nekk à l'aise bu ñu ñëwee. Le 10, ministre de l'Intérieur ñëw Assemblée nationale pour ñu voter budget bi. Ma ne ko gaa yaa ngi tiré à balle blanche ci étudiants yi. Mu weddi ne ñoom zéro bavure. Waaw, kooku bu bavure amee ba am ku ci dee, am ñuy cëppeelu, am seen ñoo xam ne seen bët dafa tuur, warul dem, warul démissionner. Lan lay taxaw di lay ba di wut ay nii ay Madeleine ñoo nekk ci ginnaaw ak ñoom Thierno Sall ak bëgg a jël affaire bi këpp ko feneen. Sénégalais yëpp xam ne lii ay sosi kese la. Mais nag bu xamul buur saay nañu la buur dee na. Ñu bugg ko teg ci ay nit parce que simplement loolu moo leen arrangé, par lâcheté, parce que mënu leen assumer seen responsabilité ci li ngeen déclenché.
Loolee njàng mu kawe mi la. Njàng mu suufe mi ak mu digg doomu mi, syndicat jàngalekat yi ci ëpp doole di G7, ñoom itam di soobu ci seen ñeenteelu plan d'action, nar koo doore ci àllarba bi ñu dëgmal, boo xam ne nag nee nañu grève totale la ñuy amal, maanaam duñu faste xànc ak moromam, boole ci nag takk morso yu xong ngir fàttali nguur gi ne boobaak léegi li ñu daalente woon ak ñoom dara lañ ci deful. Amadou Diédhiou mi secrétaire général bu SELS, bokk itam ci G7, moom lañ ciy teewlu ak Mohamed Diop.
Bii ñeenteelu plan d'action nag dañ ko laloon ci 2 semaine buy tàmbali suba nag, 3 fan la ñu xàppati. Alarba yu débrayé bu 9 heures jotee, alxamis kenn du dem école, vendredi daañu xëy, waaye bu ñu xëyee dem ba école daañu toog banque suñuy loxo. Li ñuy fàttali également que alarba ba bu ñu génnee ci débrayage ba, dañu fas yéene am ay dajaloo ci lii di inspection d'académie yi, fësal lii di nakaru organisation syndicale yi fare ci G7 ak yeneen syndicats yu bokk ci yeneen kuréel. Li ñuy wax gouvernement, fàttali ko muy poñ yoo xam ne dañu jàpp ni war nañ ci mun a andi saafara. Benn question décisionnaire. Question décisionnaire yi, gouvernement bi tàmbali yoon andi ay solution muy lu ñu rafetlu ci signature décret yi, waaye dañu jàpp ni signature yi dañ ko war a matal, parce que boo demee ba signé décret ba pare, li ñuy laaj te mu def ci question décisionnaire yi mooy ñett yi may bëgg a lim. Benn bi, nañu yokk payoor décisionnaire bi, tuddee ko pension de retraite. Bi ci def, nañu jox imputation budgétaire décisionnaire bi dem à la retraite, waaye nañ ko nangul it ci ko mu neex mu yokk âge à la retraite am bi, yóbbu ko ba 65 ans. Loolu la ñu jàpp ni kenn mënatu ko négocier. Loolu la ñu jàpp ni ku bëgg régler question décisionnaire bi daa nga toftal yooyu poñ yu ñu lim sànq. Waaye suñu yëngu-yëngal it war bokk na ci li ko waral lii li ñu tuddee question lenteur administrative yi, lii ñu tuddee question surimposition, waaye lii également li ñu tuddee lii di question école sénégalaise yu nekk Gambie, te gouvernement Sénégal jëleen engagement ni daañu engagé waxtaan pour andi coppite ci statut école yooyu noonu.
Ngeen di wéy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 10 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Farba Ngom, suba ñu war a simmi mbalaanum kiir laayam ci beneenub dossier bi la yoon, moo di bi ngeen déggoon ministre de la Justice, di jëwriñ ji denk wàllu yoon, mu ko doon wax ci téléphone yan ko fekkal ca kaso ba. Loole nag la Thierno Alassane Sall jàpp ni bëgg nañ ko teg beneenub tuuma boo xam ni dañuy wéy di ko téye ca kaso ba. Lii mi ngi ko yëkkatee itam bi mu doon amal ak jàndoog taskatu xibaar yi ni tey jii ci ngoon, ay kàddoom ak ndongo ka.
Man dama jàpp ni procédure bi nga xam ne bu yóbbu woon député Farba Ngom en prison moo doon mbirum blanchiment d'argent ak yooyu, ay milliards lañ fi waxoon. War na mot at de léegi wala soriwu ko. Sama rapport ak Farba changé wu ci dara. Man bu amee dëgg damay wax moo am dëgg. Du tee ma ne li ma waxoon nekkut, dama ci nekk à l'aise. Loolu lañ ko accusé woon, dañ ko booleeg beneen waay nii ñoom ñoo defandoo. Bu dee def am na kële mooy auteur principal bi. Mënuñu bàyyi ki nga xam ne moom mooy auteur principal téye auteur secondaire wala complice. Waxuma Tahirou def na, waxuma deful, mais bàyyi nañu kooku immédiatement. Moom dañ ko waroon bàyyi. Comme mënuñu ko bàyyi, il faut ñu fexeel ko. Loolu dafa leer. Et loolu léegi méthode Pastef, léegi sénégalais yi war nañ ko gis. Sos ak wax lu dul dëgg, fexeel ay nit. Damay jàpp ni nuñ ma sosalee moom la ñuy sosalee kële. Dañ ko bëgg a téye ci prison bi dong wut ay pexe. Loolu lu muy wone mooy ñëpp dañu waxoon ba ñuy laata ñuy jëlee fii ministre de la Justice Bu fi newoon Ousmane Diagne ak ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste, dañ ne woon ñooñu dañuy gêner premier ministre Ousmane Sonko, dafa bëgg a nekk à la place ay nitam. Ñu teg ministre de l'Intérieur bu bees, ministre de la Justice bu bees. Gis ngeen nu ñu doxalee commando ba Sonko def le 7 février ak Guinguinéo, di ñu tuumaal ba dem ñoom di ñu bëgg a sosal ay délit ci affaire université bi. Jàpp naa ni opposant bu ñu soxla dañ leen la tuumaal, créer la ay délit, wax la ay problème portable, ay wax yu reelu sax quoi, yu ruslu ci ay mbirum photo yooyu nga xam ne ñoom waroon nañu wax lépp sauf loolu. Bu ñu ko gisoon sax dañu waroon ne non non, lii moom ñun on est mal placé pour en parler. Waaw, vidéo yi bu doon dëgg la sax dañu waroon ne non non, nous on est mal placé, lii moom vraiment.
Alliance Sauver le Sénégal gis ni réew mi fu nekk la cin li di baxe, waral nag mu jàpp ni kilifa yi fi nekk ñoo war a delloo seen xel te itam nag daal di woo ñëpp ci waxtaan, su ko defee ñu xool nu nu génne ci lay jafe-jafe. Babacar Mbaye Ngaraaf mi jiite bi lépp kuréel lañ ciy teewloog RFM.
Waaw, suñu réew mi de, ku ne mën ngaa nangu ni njàqare ak tiitaange ëlëm na ñëpp. Ndaw yaa ngi dee ci gaal yi ba tey, yenn ndaw fi desoon, ñenn ñaa ngi ñàkk seen liggéey, ñenn ñi bu nuy jàngi di laaj seen bourse ay fitna fekk leen ci. Baykat yi ba tey am nañ jafe-jafe pour jaale seen gerte, donte nangu nañu effort yu gouvernement bi def. Xale yi mënuñoo jàng weer bu mat ndax enseignant yuy grève di laaj seen ndàmpaay ak di laaj amélioration condition de travail. Mag ñi mënuñoo faju ndax secteur de santé bu nekk en grève. Yooyu yëpp nekk ay jafe-jafe yoo xam ne daf ñoo obligé tey ñu fàtte suñu bopp, waxtaane réew mi te suñu bëri yëpp ak suñu bëgg-bëgg teg ko ci réew mi. Loolee nag la muy laaj li ko xaar ci ñëpp mooy li ñuy wax esprit de dépassement, waaye li ñuy wax aussi humilité, maanaam ubbeeku, fàtte sa bopp ndax sa réew. Te jàpp nañu ni nguur gi bu ñu fàttali ko coono yi nit ñi daj pour ñu mën a falu tey jii, réew mi war nañ mën a jaral ñu fàtte seen bopp, jéem a woote waxtaan, joxante loxo, créé la ñuy wax sursaut national. Nañ ca gaaw ndaxte kat temps bi xaaruñu te coono yi métti na, te buñ ci taxawul réew mi ñu dugg foo xam daal naqaree génne de.
Matar Samb, Janju dëkk la bu nekkee ca Rosso Sénégal. Foofee askano fa yeewoo ne jafe-jafe ndox la ñu am, moonte de dëkk ba bañ ko soseek léegi mat na 100 at, waaye ay kilomètres yu baree bari la ñuy dox ngir mën a rootaani. Waral nag ba askan wa ba ca jur ga ñëpp a nekk ci ay jafe-jafe. Mamadou Diagne.
Digganteem ak Richard Toll toll ci 10 kilomètre, dëkk bii di Njaañu nekk ci biir commune bu Rosso Sénégal, ñi ngi xam ne dañ leen a seetaan ci gox bile. Lii nga xam ne mooy ndox nekk na fi jafe-jafe ba ñu taxawalee dëkk bile boobook léegi ëpp 100 at. Askan wi fi yeewoo ñi ngi xam ne ni ay kilomètre kilomètre la ñuy dox ngir wuti ndox. Abdoulaye Sow mooy chef village bi.
Suñu problème yëpp yëpp ndox rek lu ñu naan, ndax lu ñoo naanee ak ndox bi mën na 3 kilomètres. Day jël suñu saret di duy, saret bu nekk dañ ko fay 20, bidon bi juróom juróom mooy 25.
Courant bi foog li ngeen di saw.
Courant bi lañ bëggoon, waaye balaa courant rek ñu naan. Naan bi moo nu ginnaaw suñu jabar yëpp seen amatuñu jub jub lañ ko wax.
Mu nekk ab jafe-jafe boo xam ni kii di Abi Diallo mi nga xam ne ni am na ay jeexintal si wàllu wér-gu-yaram yi, rawatina si ndaw ñi ak bàyyi mi yi nga xam ne ñoo ne si dëkk bi lee.
Dond bu métti bu saf-sap bu mel na kaay ak bi noo ngi si derniage bi xale suñu xale yëpp lu ñoo saw derel la, ñëppoo ko seede, ñëppoo ko seede. Suñu fas dafa dee, suñu mbaam dafa dee, suñu béy dafa dee, suñu xale dañoo feebar nag foofu la ñoo sangu. Suñu jin dafa nupp, amuñu galaas, amuñu ndox, nun ndox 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 amuñu ndox, amuñu courant, dee nañu, sonn nañu.
Seen xol jeex si jafe-jafe bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Askan wi lee si baatu kii di Amadou Dey ñi ngi ñaawlu taxawaay ki nga xam ne mooy seen maire di Cheikh Gaye.
Maire bi jëriñu ni dara instant bi nii, xamuñ sax maire, ñu amul, dañ yaakaar ñu sax amul maire. Vraiment askan bi sonn na, nañu jàppale. Dañ mel Cheikh Gaye moom daf mel ñun lan la, vraiment daf mel ñun def am luñ ci def quoi.
Mamadou Diagne fii si Njanju ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Maire yi ci réew mi ñoom seen mébét moo di réew mi moom boppam ci wàllum xar diggante fii ba 2027 nag moo doonoon mébét bi. Ñoom nag toll ci 250 commune la ñu daal di bëggoon, waaye nag ba fii 50 képp ñoo ca daal di bokk. Nekk nag mbir moo xam si daanaka doxin nga daal dina yeex bu baax a baax, naam ne ña ko sos rafetlu nan bi lépp projet. Babacar Diouf.
Li mu maire yi wuyu.
Li ko mébét moo di mbirum góor jigéen. Jamaatul Ibadu Rahman génne bataaxal ngir naqarlu li nga xam si dañoo ko duppe ni l'islam da ko daal di gàkkal, te itam kenn waru ko def ci am réew moo xam si dañuy daal di dundee diine. Ñu gis ni kon mi la mbir dañ ko war a daal di xeex ba faw. Naqaru nañ ko kon ci bataaxal boo xam si feesal nañ ko, mu di borom ñaari tur yi.
Ki ngeen dal ak jàmm kon ci tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbale li nga xam ne moom moo di 15eeli bëccëg bi ndar kepp phase aller yi ci wàllum Ligue 1. Mënees nañ ca jàpp ca stade Ngalandou Diouf, AJEL mi nga xam ne kon dafa daal di dalal Génération Foot, daan ko 2 bal ci dara. Mu nekkoon ay retrouvailles ndax ñoom ñaar ñi le daje woon nañu ci Coupe du Sénégal. Boobu jogante Sora Thiam teewee woon na ko.
AJEL bu Rufisque daal dinay am ñetteelu ndamam ci biir terrain wam. Club bu Rufisque boobule dafa daal di daan Génération Foot 2 bal ci dara ci njàppandalu Ousmane Diakhaté mi ubbi score bi ci 50e minute de jeu ak Mohamed Diop mi làbbali ci 67e minute de jeu. Mu di nag match boo xamante ni waa AJEL dañ ko maîtriser ci ndorteel gi ba ci njeexital gi, bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur Taban Dieng.
Tey dañ ñëwoon pour gagner, jël suñu revanche ci kaw Génération Foot. Di sant Yàlla bi ñu may ndam li, parce que la dernière fois dañ perdre contre ñoom en coupe dans la semaine. Mu nekkoon loo xam ne c'est fait de jeu la, nekk reflété woon dara ci match bi. Ñun ñu gëm na ñun Génération Foot ñoo ko mën, ak fu ñu ko mën di fekk ñoo ko mën. Donc tey jii consigne bi moo doon ñu def, moo doon ñu def un pressing très haut, jumloo leen, def loo leen ay erreur ci kaw, gagné leen. Moo nañ ko réussir en première période, mais Yàlla dogalul lool. Donc sant Yàlla comme niñ ko réussir en deuxième période.
Naataangoom bu Génération Foot moom biral ne équipe bi ñu dajeel daf leen a gënoon a bëgg match bi, te loolu moo feeñ ci jogante gi. Pape Boubacar Gadiaga.
Équipe boo xamante ne tey dafa indi lu tar, nañ koy waxee, lakkal nañu ci wàllu sortie de balle yi, lakkal nañu si dans l'entrejeu, maanaam am na ay fautes yoo xamante ni xëy na arbitre bi joxe ko, mënoon nañu dimbali tuuti, mais du loo xam ne que ñaan ñu ko, parce que ce sont les arbitres qui dirigent les parties. Mais je pense que loolu doon na si ñoom kattan, doon na si ñoom cawarte, doon na si ñoom confiance, ba tax na voilà am sa ñaari but dóor gagné boo xam ne gagné bu nangu la ku la mën wala moo mën, mais voilà, c'est un peu entaché, mais moo ñu mën.
AJEL nag ci noonee daal dinay jël revanche am ci kaw Génération Foot mi nga xamante ni moo ko éliminé woon ci Coupe du Sénégal ci score bile sax 2 bal ci dara alxamis gi ñu génn. Club Rufisque bi nag ci noonee lay daal di jeexalee phase aller Ligue 1 bi ci ñaareelu place bi ci ginnaaw US Gorée, waaye nag ñoom ñaar ñoo ñuy jiitu ñoo tolloo ay poñ, ku ci nekk 27 nga am.
Soda Thiam ak ndam googi AJEL am ci kaw Génération Foot 2 bal ci dara. Ci yeneen résultat yi, ñu jàpp tembo yi dox ci diggante Dakar Sacré-Cœur ak Casa Sport 1-1. Même résultat dox ci diggante Walidane ak Linguère, naka noonu ci diggante Jaraaf ak ki nga xam ne moom di ASC Cambérène. US Gorée moom itam opération bu mucc ayib lay amal gannaaw bu mu fekkee Stade de Mbour daan ko 1 bal ci dara, ak 0-0 gi dox ci diggante AS Pikine ak ki nga xam ne ni moom moo di ASC HLM. Ni ki lundi gi daañu wëyal sax li nga xam ne ni kon moom moo di match bu mujj bi nar a am ci wàllum Ligue 1 bile, nar a dox ci diggante Sonacos ak Wakam. Waaye laata boobu jogante, ñu jàpp ci wàllum classement bi comme ni ko Soda Thiam junjee léegi, Gorée ak AJEL ñoom ñooy féetee ca kaw, tolloo poñ 27 poñ, waaye ki nga xam ne moom moo di Gorée moom mooy féetee ca kaw ak différence de but plus 14, AJEL am plus 6. Casa Sports ma nga ca ñetteelu place ba am 24 points, tolloo ko ak Teungueth FC. Pikine ca juróomeelu place ba am 21 poñ. Ci zone rouge bi jamono ji ASC Cambérène moo fa féetee ci 15e place am 12 points, ak itamit Guédiawaye FC ca 16e place am 9 points. Ñu jàll wax ci wàllum Ligue 2 itamit, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi doon ñoom tàmbali seen 15e journée mi tënk li nga xam ne ni moom moo di phase aller yi, ñu wutali ji fi nga xam ne moom moo di ca stade Lamine Gueye. Foofu ASC Saloum moo fa doon dalal Douane. Dañu daal di nag séddoo poñ yi gannaaw 0-0 bi ñu def ci 90 minutes de jeu yi. Mënees nañ ci teewlu ki nga xam ne moom moo di Souleymane Diop, moom mi féetee ci booru ASC Saloum dafa coach. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Waaw, di jàngate 90 mooy match boo xam ne waruloon yomb, du yomb. Xaaroon nañ ne match bi du yomb, parce que boo dajee koo xamante ne si mooy leader, moo ne ci kaw, du yomb. Mais ñun taxaw ñu xaar ko mu ñëw dañ, parce que suñu dëkk lañ nekk, dañoo bëggoon jouer fekk si ko, d'autant plus que jàngat nañ équipe bi, xam nañ ñoom li ñuy jouer. Ñoom du ñu conserver di kii, ñoom dañuy jéem a jouer sa zone, ñëw téye la foofu, étouffé la, jéem la dugal. Donc loolu lañ jàngat toute la semaine, ñu imposer booy à ce que ñu génn jëlee leen depuis ci kaw, ñu jouer aussi, ñu jéem a jouer seen zone. Yàlla def na jouer nañ, gagné wuñu, am nañ occasion, amoon nañ opportunité pour dugal, malheureusement aussi dugaluñu. Ñu tee ko ci football rek, xam ne football moo demee noonu, des fois mu neex, des fois aussi nga wuti mu të nga téye. Donc comme dañoo partagé point, yaakaar naa ne Lu baax la te des nañ encore phase retour bi, danañ gën a defarwaat, gën a préparé waat, xam ne joué nañ championnat, joué nañ équipe yëpp, xam nañ daal équipe bu ñu nu mënee, équipe bu ne nu muy taxawee, danañu mën a permettre ñu xoolaat suñu effectif, xoolaat ni ñuy apporter deuxième phase bi, te incha Allah am naa yaakaar ne dinañ atteindre suñu objectif.
Gannaaw loolu yi, ki nga xam ne moom moo di Souleymane Gueye ci boor waa AS Douanes, moom nag gëm ni poñu match nul bi poñ bu baax la, ndax li nga xam ne moom moo di défaite moom képp lañ doon oytu ci biir déplacement. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Waaw, xam nañ du yomb, dañoo xam ne xale yi nañ dem fële, bu ñu demee tamit xam nañ ni match métti la ñu am, mais la am solo mooy bu ñu am victoire ñu am un point, et heureusement pour nous ba match bi jeex aussi on a pu avoir un point, donc on dit que c'est un résultat très positif pour ñun quoi. Waaw, baax na trop kay. Xam nga équipe moom soo demee à l'extérieur bëggoon 3 points et malheureusement pour yow nga am un point, donc da koy sant Yàlla.
Ngeen am ay occasion franche, dugalu leen.
Waaw, mooy comme ni ñu koy waxee, ñun depuis boobu ba léegi dañ ciy liggéey à l'entraînement, mais malheureusement pour nous jusqu'à présent du ñu arrivé dugal bi yu bëri, donc la am solo mooy dès début ñu commencé liggéeyaat ci loolu rek, mais aussi boo xoolee équipe baa ngi jël forme bu baax la.
0-0 kon ci diggante ASC Saloum ak AS Douane. Ci yeneen résultat yi ñu jàpp témboo ki itam ci diggante AS Kaffrine ak Teranga 2-2, SMA fekki Amitié FC ca stadam daan ko 2 bal ci dara. 0-0 itam moo daal di dox ci diggante Ñambour ak Port, naka noonu ci diggante Duc ak Oslo. Jamono Fatick moom day daal di fekki Guelwaar daan ko 1 bal ci dara. Ci Ligue 2 googi itamit, ni ki lundi ji, ñaari jogante moom mooy daal di ndar kepp 15eeli bëccëg boobi, muy Jàmbaar mi dalal NGB ak AS Bambey mi fekkee ki nga xam ne moom di Thiès FC. Waaye laata yooyu ñaari jogante, ci wàllum classement bi jamono ji tembe, ASC Douane moo féetee kaw am 24 poñ, jiitu ki nga xam ne moom di Jamono Fatick ma féetee ca ñaareelu place ba am 22, tolloo ko ak Oslo ma féetee ca ñetteelu place ba. Jàmbaar moom, ASC Saloum ak Teranga ñoom ñoo daal di nekk ci ñeent, juróom ak juróom benneelu place bi, tolloo poñ, ku ci nekk am 21. Ki nga xam ne moom moo di Port moo ngi ca zone rouge ba ca 15e place am 14 points, ca suufam 16e place Amitié moo fa féetee am 11. Mënees nañu sax wax itamit ba tey ci football local ak national 1 bile, 11e journée ci wàllum groupe P bi ñu jàpp yi résultat: CNFC Tembo ak Asfa 0-0, Kër Madior fekki Mbour Petite Côte daan ko 3 bal ci 1, Tembo 2-2 ci diggante Kër Samba ak Demba Diop FC, wala EG Fatick mi fekki Jamono Diourbel daan ko 2 bal ci 1. Moo waral ci wàllum classement bi Kër Madior ma nga féetee ca kaw am 28, jiitu Asfa ma féetee ca ñaareelu place ba am 21. Ki nga xam ne moom moo di EG Fatick ma ngi ca ñetteelu place ba am 17. Mbour Petite Côte moom ca ñeenteelu place ba lay daal di féetee am 15. Football buñ ci desee sax ba tey, dañuy wutali ji ca bitim réew, rawatina ca Allemagne nga xam ne foofu RB Leipzig dafa témboo ak Wolfsburg, 2-2 lañ daal di def. Augsbourg ci borom moom dafay daal di daan Heidenheim 1 bal ci dara. Ca Espagne, Vallecano sans Pathé Ciss ndax dafa amoon li nga xam ne ni moom moo di carton rouge ca bëccëg ba ko jiitu. Vallecano googi nag dafa daal di daan Atlético Madrid 3 bal ci dara. Ki nga xam ne moom moo di Athletic Bilbao moom fekki Oviedo daan ko 2 bal ci 1, wala Levante mi am carton rouge, Valence fekk si ko daan ko 2 bal ci dara. Ca France, Le Havre bu Rasoul Ndiaye dafay daal di daan Toulouse bu Pape Demba Diop 2 bal ci 1. Lorient, Bamba Dieng doon titulaire waaye bi la yoon dugalul, donte équipe am moo daan Angers 2 bal ci dara. Ak Metz bi nga xam ne itam Habib Diallo moo nga fa woon féete titulaire, Auxerre moo ko fekk si daan ko 3 bal ci 1. Ñu jeexal ko ca Italie, Sassuolo fekki Udinese daan ko 2 bal ci 1. Cremonese ak Genoa dañu témboo 0-0. Parme moom dafay daal di daan Hellas Verona 2 bal ci 1, wala Torino mi nga xam ne Bologne moo ko fekk si daan ko 2 bal ci 1. Mënta ñàkk ñu jeexal xibaaru tàggat yaram te mënuñu wax ci làmb ak li nga xam ne ni moom moo di dimanche kii ñu doon amal ca arène nationale. Ki nga xam ne moom moo di phénomène arène sénégalaise bi nag daal di amati ndam, di Franc, moom mi daan ki nga xam ne ni moom moo di Tapha Tine mi ñuy duppee géant du Bawol, gannaaw ay simili yu ñu amal ci combat gi ni ki dimanche gi. Kon li nga xam ne moom moo di invincibilité am, maanaam combat yi muy am te amu ca defet, ba tey day daal di wëy toll ci 16 combat yoo xam ne yépp kon ndam la cay daal di am. Ba tax laaj gi moo di ba ca topp, gannaaw ba combat bi jeexee, ban adversaire jamono ji pour ki nga xam ne ni moom moo di Franc? Ci yeneen résultats yi mën a sañ ci jàpp sax bi nga xam ne bokk na ci gën a fës di Bou Siteu mi nga xam ne mujj naa am ndam ci kaw Fils du Tigre. Kon mbokk yi, ñu daal di yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.